Waate woon ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Moom waroon na taxaw fii waxtaan ak yéen. Booy seet ci injustice lu mu metti metti, defe naa ne bosom kenn rawlewu, ndax li mu def ba ñu mu dem kaso, taxawal Sénégal la ak ñu àndoon di xeex ci troisième mandat. Macky Sall nag moom waatoon na ne moom du bokk, mais man ni du ma bokk. Waaye loolu amul solo, parce que nag ay pouvoir ci ñun du obsession. Li ñu tax a jóg mooy xeexal suñu réew, xeexal suñu démocratie, te danañ ci continuer xeex. Moom mooy dem dans 4 semaines mu bàyyee ñu réew. Waaye ñun, incha Allah, li ñuy ñaan Yàlla mu may ñu kattan ba li nga xam ne mooy injustice ci réew mi, ñu continuer di ko xeex, di ko taxawal. Damay gërëm di sant sama responsable Mimi 2024 yëpp, sant suñu mandataire national, suñu mandataire régionaux yi, suñu responsable yi. Wax dëgg Yàlla, gàcce gàllaam. Li ngeen def ci liggéey, kenn mënu ko wedd. Ay doublon lañ leen di wax de, dañ leen naan ay doublon wala ñu jël.